Suñu ndaje bi, mën naa wax ne bi président Macky Sall toogee ci bopp réew mi ak léegi, ndaje bu mel nii mësu fee am. Ndaje bi mooy ndaje bi jëkk ci ndaje yu mel nii. Ñépp ñiy laaj réew mi à part Macky Sall daanaka ñu ngi fii toog. Loolu lu ama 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 am solo la te ñu war ci bàyyi xel. Ñi toog fii nag dañu toog fii pour wane ne dañu ànd, ndax ñi def lii te Abdoul Mbaye expliqué leen ko, Thierno Alassane Sall expliqué leen ko, te mu di fi am booba ba tey nu di ci wax. Li am fii lu ay nit tëju la, togg ko ba mu ñor, ñu teg ko ci taabal ji pour doxal ko. Wax nañ leen ne am na ñoo xam ne dañ ne yéen at mi ngeen comme xale, comme au lycée. Maa ngi doon tooñ Omar Sarr naa ko ndax at mi nga, voilà, ndax yow at mi nga, ñu ne nooy kii at mi na waaye kii at meegut. Alors ñu bëgg leen a wan ne leen vraiment ñun ay mag lañu nag, duñu ay xale. Ñi nga xam ne ñoom nee nañu at mi nañu, ñi ngi fii toog, gëmuñu parrainage te wax nañ ko. Kon loolu duñu teqale. Issa Sall anamu? Voilà, Issa Sall.
Maa ngi ne at mi naa gëwuma parrainage.
Mu ngoog. Alors Issa Sall, élection bu fi mas a am, moom expert la ci informatique, société am mooy régler mbiru élection bi ni mu demee, suffrage yeeg yooyu yëpp moo ko def, moo koy def. Kon xam na li muy wax. Nee na fichier électoral amut ca conseil constitutionnel ba. Maanaam jumtukaay bi ñu war a sukkandiku pour ne kii matle na, kii matlewut, ñoom yoruñu ko. C'est très important. Issa Sall ko wax, kenn du ko weddi. Ñoom ñooñu duñu ko weddi. Su ngeen fi jógee ngeen dem laaj leen, duñu ko weddi. Pourtant nee nañu moom jàll na. Su fekkonte ne dañuy wut a diviser nit ñi, kon foofu lajj nañu, parce que Issa ngi nii toog. Ana Saliou Sarr bu Khalifa Sall? Mu ngoog, ah, mu ngoog, mi ngi nii, mi ngi nii toog. Bon, Ousmane Sonko anamu? Ah, Ousmane était là, léegi la dem. Donc ak ana Omar Sarr, Karim Meïssa Wade ak réew mi.
Malick Gakou ngi nii aussi.
Bon, ça li ma bëgg a wone foofu rek mooy ñi ñu ne recalé ak ñi ñu ne non recalé benn la pour ñun, le parrainage est rejeté. Loolu moo ci am solo. Dañuy wax ak sunu mbokk sénégalais yi, ñi nga xam ne su yëf yi tegoo ci yoon, buñ ca yeggee ñoo naan diw la ñu bëgg mu jiite ñu, ñooñu la ñuy waxal. Ba ñu ne ñoom dañuy def parrainage, ñun dañu ne parrainage de amoon na fi, waaye bii ngeen bëgg a def ànduñu ci. Mu am ñu ne ah teenu koo seet. Ba ñu wootee commission nationale, nuñ ko te CNRC, ana Aïda Mbodj ma nga fa woon. Voilà, Aïda Mbodj dafa wax fii lu am solo, dafa ne ba ñu ko wootee dafa am ñu waxoon ne ay naxe la, du nu ca dem. Sénégalais yu bare ne waaye yéen itam ku la woo kay dina la jox mbaa mu wax la te ngeen a dem. Aïda Mbodj demoon na ca. Leneen yóbbu woon ñoom Macky Sall ak waa këram mooy parrainage ba jàll fa, leneen yóbbuwu leen.
Seeni plénipotentiaire ñooñu ko wax, ñooñu ni dañ leen a woo pour jàllale parrainage.
Bon, ba ñu demee ñoom ba gis loolu ne ndëgg sërëx la ñu tegoon, ñu gedd mbir ma dem seen yoon. Yëf ya fa la lépp doxe tàbbi géej, ànduñu ci parrainage ñam ña demoon, waxuma la nag ña demul woon. Kon parrainage bi ba ko Macky Sall yëkkatee ba tey kenn àndu ci kudul moom. Te li xew fii mu ne nii wane na ne parrainage bi defar élection yu tegu ci yoon yëkkatiwu ko. Fii nag ci Sénégal la ñu gisee ci àddina bi Koo xam ne dañu laa fal, nga war a def ni ka nga remplacer, ndax kookee dafa defoon la tax nga mën koo remplacer, teg yépp ci yoon. Yow nag nga ñëw, au lieu nga permettre peuple bi la éliroon mu seetaat ku ko neex ci ay anam yu leer, mu seet fal kooka, yow nga bëgg tëj buntu ji ak palanteer yi ak fépp fu ngelaw di jaar pour ne maa fiy toogaat. Ah, loolu mooy problème bi. Dañu wax ne loi bi dafa ne fu am doublon, Abdou Mbaye daf ko wax léegi, ne maanaam bu nit bindoo fii, bindu fii, bindu fii, yoon da koy day dal ci kawam, dañ koy alamaan mbaa ñu tëj ko kaso. Léegi li ñu gis mooy, bu ngeen ko xoolee dinañ leen ko wan, ay téeméeri téeméeri junniy nit ñi ngi ci cas boobu. Kon xanaa dañuy soppi Sénégal kaso, dañuy soppi Sénégal kaso, ñëpp nekk kaso. Loolu pour wan ren rek ne leen la loi sur le parrainage n'est pas applicable, rejeté nañ ko. Voilà, je crois que loolu moo ci ëppoon solo. Li ci des nag, defe naa ne dinañ leen ko wax, je crois que annoncé nañ ko la marche. Maanaam wax nañu ne suba ci alxames ji nun ñëpp dinañu dem Cour suprême, procès Khalifa Sall, ñu jàppale Khalifa Sall, wan Sénégalais yi ne Khalifa Sall dañu koo tëj kaso ndax Macky Sall dafa ragal mu doon candidat. Voilà, dinañ dem jàppale ko. Wax nañu ne bu ajuma am na kuréelu suñu mbokku bitim réew, diaspora, bu tudd One Million March. Ñoom itam dinañ def benn manifestation, dinañu fa dem jàppale leen, jàppale suñu bopp, parce que la revendication est la même. Bu mardee nag dinañu def benn marche bu ama ama am solo, bëgg nañu Sénégalais yépp daje fa, ñu wan Macky Sall. Dégg naa démb nee na duma dindi Aly Ngouille Ndiaye. Alors moo fi noonu ba mu nekkee opposition, ministre de l'intérieur warta organiser élection. Dégg naa démb weddi na ko, maanaam moom daal xëy na dafa demoon àllaaxira dellu siwaat, lépp fàtte na ko, lépp fàtte na ko. Mais ñun wax nañu ne Aly Ngouille Ndiaye du organiser suñuy élection. Léegi nag ñu xam. Jërë ngeen jëf.